Jërë ngeen jëf mbokk internetu Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax ni ñu ko baaxoo di ànd ak yéen saa su ne. Ça nous fait toujours plaisir di ànd ak yéen, waaye tamit di ànd ak moom saa su ne nu koy fekk fii ci diwaanu Ngor. Nu namoon ko loolu moom Père Idrissa Diop, dootuñu leen ko présenté. Mu amoon ndeysaan absent boo xamante ni absence bu mu defoon suñu diggante ak moom. Loolu rek li ko waral mooy demoon tukki lu jëm ci xëy na wér gi yaramam, toppatoo ji ko woon. Yàlla dogal na mu dellusiwaat suñu biir, nu ci sant Yàlla bu baax, di ko ñaanal dara bañ ko jotati. Père, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu mbokk internet.
Waaye yéen maa ngi leen di nuyu de, leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant bu baax, di vraiment jox suma admiration ak suma respect sénégalais yi ak sénégalaises yëpp yëpp ñëpp ñëpp. Maa ngi leen di nuyu, di leen jox suma wàccuwaay, di leen jox seen wàccuwaay. Wax dëgg Yàlla, kontaan naa trop bi ma dellu seen yi. Daaw ma wax sax yenn du ma wax sax ak média yi, mais yéen moom, ah, Info Réew Mi, ah, Sénégal 7, du loolu la, Sénégal 7, donc 7 ci kaw rek, voilà.
Mais léegi tane nga bu baax.
Maa ngi tane tuuti, waaw, maa ngi tane, maa ngi sant Yàlla, waaw, maa ngi sant Yàlla.
Avant tout nuy tàmbali di la jaale ki nga xamante ne ñun ñëpp ko bokk, muy sunu frère, un frère boo xamante ne ñëpp xam nañ ko, muy Nicolas, mu génn ci sa gannaaw àdduna. Mu nekk loo xamante ne lu metti woon la bi nu ko déggee, xel yëpp demoon ci yow. Père, tey bi nga déggee boobu nouvelle, naka la la def?
Ah, lu dul ni mu bette Sénégalais yëpp, ni mu bette adduna bi yëpp, noonu la ma bette, waaye bettul Yàlla suñu borom. Yàlla suñu borom moo ñu moom, mooy jël li mu moom, jeex na, mooy jël li mu moom, jeex na.
Et puis sa xarit la woon.
Kookan la?
Nicolas.
Ah, Nicolas sama doom la woon, sama xarit la woon, sama lépp la woon, sama yaakaar la woon it. Mais comme li ñuy wax rek, Yàlla moo ñu moom, mooy jël li mu moom. Ah, donc bu ko jëlee, moo xam li tax mu jël ko, te waxtu woowu mu koy jël, jël na ay millions de personnes ci moment boobu, wala ay milliers de personnes ci moment boobu. Donc nañu bàyyi yëpp daal ci loxol Yàlla, waaw, delloo ko Yàlla suñu borom, di ko ñaanal, parce que koo xam ni la, non seulement suma xarit la woon, suma doom, mais doonoon suma yaakaar. Dama amoon yaakaar trop ci moom, dañoo amoon projet yu bari. Vraiment mu doon doom ju baax, doom ju am yitte, respecté baayam, respecté yaayam, respecté frère am yi, respecté sœuram yi, respecté sénégalais yi. Moo tax fi mu nekk nii, Yàlla na ko gënal fi mu jóge, Yàlla na ko Yàlla teeru ci àjjana firdawsi yi gën a kawe, parce que metti na lool, waaye mettiwul ci Yàlla suñu borom, voilà.
Ci loolu la ñuy duggee rek ci actualité. Mu mel ni boobaak léegi ñu ngi koy dégg, dégg nga ko, ñun ñëpp dégg nañ ko, muy mbiru Wally Seck. Mu tukki, waaye tamit aussi ñuy dégg ay coow ci moom. Naam sax génn bi mu génn def benn genre déclaration, wax rek li nga xamante ni xëy na ñi nga koy mi ñu ngi koy dégg ci sénégalais yi, li mu koy dégg. Naam bu fekkente ni yoon wooloogu ko, waaye wax na mel na kuy victimiser wu ci ay business yu mu seqaloon ak doomu njiitu réew. Loolu rek xëy na tamit aussi nuy wax benn rapport bu ko épinglé ngir rek wax ni am na ay transactions yu ñu gis yu mu def ak doomu njiitu réew. Sénégalais yu bëri jàpp ci ni loolu daal mën na suuxeel ëllëgam. Tey ku mel ne Wally Seck, boo déggee loolu coow ci moom ak ni nga ko xamee muy sa boy, tey lan nga jàpp ni moo ko waral, wala bokk ndax 100% gëm nga ko?
Mais mbiru Wally Seck moom, wax ci vraiment, wax dëgg Yàlla, lu yomb la quoi, parce que gars yi ko jafe jafeel noonu rek, waaye jafewul. Nit ku ne bu la justice wooyee, da ngay dem wuy ji justice, wax li nga xam ne moom nga xam ci liñ lay wooyee. Boo fa jógee dem ñibbi sa kër, jeex na, amul leneen. Justice dafa baax ci bépp réew nag, wax dëgg Yàlla. Mais li may wax rek mooy Wally Seck doomi Sénégal gii la, te wax dëgg Yàlla def na fi loo xam ne lu am solo la. Ay millions yi nit ñu ay ci dañ ko sopp, muy soppe ñu baree baree bare bare. Xam nga kooku bu amee tolof tolof yu demee nii, waaye mais dañ koy ñaanal rek, dañ koy ñaanal. Bu ko justice wooyee, Mu wuyu ji ko, ñu ñaanal ko justice bàyyi ko mu dem, mu dellu këram, jeex na.
Leeral na oto nii moo dox seen diggante ak moom. Xëy na rek xëy oto sax la wax, mais am na ñu ni laneen lii du oto rek, am na rax na ay suuf, yeneen business, am na sax ñuy wax ay nangami milliards te déggaguñ ko ci juge wala ay enquêteur. Mais jàpp nga ni loolu bu fekkente ne lu am la, du erreur ci moom en tant que Wally Seck nekk dugg ci business boo xam te ne wala bokk lobby wala benn affaire boo xam te ne day yàq réputation?
Man gis nga Madiaw, man lenn rek lay tontu ci loolu, mooy am na liberté moom Wally Seck jënd oto ak ku mu mën a doon ñëw mu waxaaleeg moom ci oto boobu. Bu fekkee ne jubóo nañu ci kàddu, jubóo nañu ci njëg googu, mu jaay ko ko comme day jaay. Yàgg na jaay oto Wally Seck, yàgg na ci de, yàgg na ci lool. Te wax dëgg Yàlla mosuma njort wala ma mosuma xam ne wala mosuma dégg ne am na ci problème bii wala problème nangam wala sangam. Mais léegi bu amee otoom di ko jaay, bu ko jaayee doomi président boobu ñuy wax, mais kooku c'est pas grave non plus, ah, grawul, du dara. Am na droit am otoom jaay ko doomi Jacques Chirac sax bu ko neexee, wala mu jaay ko doomi xawma Alassane Ouattara ba nekk Côte d'Ivoire. Kooku c'est pas grave ça, moo ko moom, moomeelam la, na ko jaay ku ko neex, kooku c'est pas un problème. Mais nag des fois justice xam loo xam ne ñun xamuñu ko. Donc moo tax ma naan gars yi nañu maandu ci loolu, bàyyi justice mu def liggéeyam, di ñaanal Wally Seck, Yàlla na ko Yàlla musal ci ay njombeek ay problème ak ay yenn kii, Yàlla na ko ci Yàlla musal ci loolu, di ko ñaanal ñun papam, parce que wax dëgg Yàlla papam Thione Ballago Seck, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Liggéey ni fi liggéey boo xam ne wax dëgg Yàlla liggéey bu set wecc la, liggéey bu dal xelu ñëpp la. Donc Wally bu amee problème yu demee nii, nañ ko ñaanal rek, Yàlla na ko justice jox ak àqam ak yelleefam, bàyyi ko mu ñibbi këram, c'est tout, c'est tout, loolu rek la.
Am na ñu génn ñoo xamante ne ay jegeñaalem la di ko layal. Léeg-léeg nga dégg kenn ku génn wax, am na daal ñu génn di tontu. Moom it bi mu génnee ci koo xamante ne kenn wooloogu ko, gisoo ni xëy na tamit aussi victimisé wu bi daal, xëy na sénégalais yàgg na dina waxal lii wala dara tamit. Est-ce que yow père njortoo ni li gars yi di ruumanaat ndax du dëgg?
Mais gars yi foog ñuy maandu. Gis nga Sénégal, maandu te il faut ñu indiwaat ko au service de la spiritualité. Maandu dafa am importance, am na solo trop. Ñu bàyyi di jiitu maanaam nit ci mbaram lañ koy wax xaw ma bu ñu waaw bu ñu jiitu nit ci ay kiyam ak yooyu. Bu fekkee ni loolu am na, nañu bàyyi bala ñuy wax quoi que ce soit wala victimiser wu wala yenn kii ak yooyu, nañu bàyyi ba justice ne lii la, ñu door ci sukkandiku pour wax ci nag. Waaye man de, à ma connaissance, wax dëgg Yàlla xaw ma ci dara, xaw ma ci lu bari quoi. Mais léegi damay maandu ci justice nag, am confiance ci justice su Sénégal, nga xam ne justice bu ñu war a maandu la. Wax dëgg Yàlla justice bu taxaw la, bu dëgër la. Nañu bàyyi justice bi mu def liggéeyam rek, après danañu xam fu dëgg féete, jeex na.
D'accord. Mbiru Farba Ngom la ñuy mujjee, muy li nga xamante ni boobaag léegi ñu ngi koy dégg, dafa feebar. Farba dafa feebar ba yóbbuwoon nañ ko fi nga xamante ni mooy fële hôpital Fann wala boog Principal. Am na hôpital bu ñu ko mujj yóbbu.